Alquran, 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 Alquran.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tedd, ginnaaw bi ñu sante suñu Borom tabaraka wa taala, di ko jéggalu suñu mbooleem rëcc-rëcc, ko ñaan itam mu defal ñu Alquran karim mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñu koy wuy ji moom suñu Borom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu julli te sëlmalal ñu ci suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabam ak képp ku topp seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Bi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp rek, mbokki soppe yëpp rek, képp koo xamante ne bii suñu vidéo bi jote na la, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu defal la tawfiq, tamkin, taysir, tasxiir, taxsin, defal itam qadama sidq, lisaana sidq, mudxala sidq, muxraja sidq, defal itam maqada sidq. Mi ngi noonu. Defal la barakat alquran, xayriyat alquran, rifat alquran, majd alquran, karam alquran, ghina alquran, zinat alquran, defal itam kulla ataat alquran. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellu si nañu nag, indi leen ay jotaay yu bees. Jotaay yi nag yu bees la yoo xamante ne ñu ngi ko tuddee Xamal sa téere. Xamal sa téere, taban téere bi ñu ci jublu mooy Alquranul karim. Xamal sa téere nga xamante ne waajib la, war la ci kenn, dafa war ci kenn ku nekk mu jéem a xam téere boobu. Mi ngi noonu, ndax message la boo xam bu la Yàlla jox la mu ngoog. Kon looloo tax nag ñu indil leen jotaay yi. Jotaay yi ni muy demee moo di ni buñ dañuy ñëw ci saar yi, tënkal la ko, présenté la ko, wax la ay turam, lim am ci ay tur, bu dee yu bare la ñu wax la ci yenn. Naka noonu itam fekkee yonent bi am na lu mu ci wax ci saar boobu, ñu wax la ko. Naka noonu itam, dégg nga, lim composé woo ci ay aaya ak fan la wàcc, mi ngi noonu, présenté la ko. Ginnaaw ci loolu itam nag, dégg nga, wax la saar bi ana lan la bëgg ci yow, mi ngi noonu, ak li muy traité, lan mooy thème général bi ak yu demee ni mi ngi noonu. Kon loolu jubluwaayu jotaay yi mi ngi noonu, waaye itam du doon jotaay yoo xam day gudd itam nag, mi ngi noonu. Kon incha Allah ñu bañ a guddal rek, tàmbali, comme leeral nañu ne lan mooy objectif vidéo yi. Bi ci njëkk kon mooy dañuy tàmbali rek suratul Fatiha, muy saar woowu nga xamante ne bokk na ci la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Dégg nga, am na saxaabi bu ñu tudde Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu wa arda, Yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ni dinaa la jàngal, dinaa la xamal saar woo xamante ne mooy a'zam suura fi alquran, mooy saar wu gën a màgg, dégg nga, ci alquran yëpp. Waaw, mi ngi noonu. Ginnaaw ga la ko wax ni ko nag, saar wi gën a màgg mooy saar wi ngay jàng ci julli, muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi din, ba ni mu jeex. Kon Yonent bi sallallahu wan nañu foofu saar wi gën a màgg ci alquranul karim, dégg nga, moom mooy suratul Fatiha bi ñuy jàng ci julli. Kon loolu gis nga ko, mu bokk nag ci ay turam ñu présenté la, nga xamante ne moom sa xarit bii di suratul Fatiha, xamal ne am na ay tur nag yeneen nag, am na ci lu tolloog 36 tur wala lu ko ëpp, 36 tur wala lu ko ëpp. Kon lépp duñ la ko mën a tuddal ci vidéo yi ndax yu gàtt la. Kon bokk na ci turam yooyu alfatiha, fatihatul kitab, del bind nag, fatihatul kitab, ummul kitab, asabul mathani, alkafiya, alshafiya. Waaw, mi ngi noonu. Kon yii yëpp ci naka noonu itam assalaa. Waaw, kon jox nañ la ci juróom-ñaar, loolu doy na. Kon lii lépp ci ay turam la bokk, mi ngi noonu. Kon ginnaaw ci loolu itam nag, de saar wi nag lim maanaam li muy traité lan la, thème général bi la. Thème général bi li muy wax li moo di ni daal na nga nañu jox Yàlla lim moom ci cant gi nga xamante ni moom la yelloo, jox ko lim moom ci jaamu gi, jox ko lim moom ci dimbandikoo gi, jox ko lim moom itam ci ñaan. Duñ ñaan kenn ku dul suñu Borom tabaraka wa taala, duñ dimbandikoo ci kenn ku dul suñu Borom, duñ jaamu kenn ku dul suñu Borom, duñ sant itam ne kenn ku dul suñu, maanaam xam cant gi xam moom la Yàlla yelloo, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Kon loolu mooy li nga xam moom la saar bëgg ci yow, nga jox Yàlla lim moom ci cant gi, ci jaamu gi, ci dimbandikoo gi, ci ñaan gi, mi ngi noonu. Waaye itam nag saar wi itam mi ngi lay bàyyiloo xel te bokk ci sous-thème yi mu traité, moo dina wan na leen maaliki yawmi diin kese la tudd, mooy bis bi, bis ba nga xam dañuy fay. Kon yow yaa ngi ci bisu liggéey bi, yaa ngi ci liggéey bi, maanaam fin de mois bi nga war a fayeeku sa salaire nag, loolu mooy bis penc ba. Kon yaa ngi ci bisu liggéey bi, seetal sa bopp, man ak yow ak keneen ku ne, seetal ba xam ndax ci bisu liggéey bi nga ne muy ba nga juddoog léegi, est-ce que yaa ngi liggéey wala liggéey yow, mi ngi noonu. Naka noonu itam war nañu ne ñetti kuréel ñoo am, ñetti parti, seetal ban nga ci bëgg a bokk. Yaa ngi ñaan sax Yàlla boole la ci benn. Ñetti kuréel yooyu mooy lan? Mooy kuréel boo xamante ne dafa xam lool di jëfe, dafa xam di jëfe li mu jàng. Am beneen kuréel boo xamante ne bi xam dafa xam ba pare lànk bañ a jëfe moom. Am beneen kuréel boo xam xamul di jëfe. Yow nag ci biir saar bi yaa ngi ñaan Yàlla boole la nga bokk ci ñi nga xamante ne bi dañoo xam ba noppi di jëfe. Kon ci tënk, suratul Fatiha mi ngi noonu, suratul Ummul Kitab mi ngi noonu, suratul Kafiya, suratul Shafiya, suratul Salaa, dégg nga, surat as-Sab'ul Mathani mi ngi noonu. Si lii mooy li nga xamante ne bi moom la bëgg ci. Kon boo koy jàng, dégg nga, dee ko teewlu bu baax. Kon ci tënk daal, loolu mooy li nga xamante ne moom lañ andi woon tey ci saar wu njëkk wi. Kon nag ñu jox leen dig daje ba beneen jotaay, insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam. Ila liqain axar, insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alquran ay sunu téere, Alquran.